Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, fu ngeen ñu mën di seetaanee ci biir réew mi wala dinañu fay dégloo ak ca bitim réew, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delluwaat ci jotaay boo xam ne jotaayu sant Yàlla la, jotaayu ñaan Yàlla ndollent la, waaye itam jotaayu fàttaliku la. Loolu yëpp dina feeñ ci biir jotaay bi, incha Allah. Muy ubbiteel programme koor gi ci Walfadjri TV. Mu nekk programme boo xam ne yaatal nañu ko ngir mu gën a uyu seen càkkutéef. Waaye xam ngeen ne at mu jot programme boobu ñu ngi koy ubbee ak li ëpp solo, te mooy tafsirul Quran, pirim alquran, ndax jottali kàdduk Yàlla. Loolu jaam bu romb fu ñu koy defee war na taxaw ba xam ndax leetar la boo xam ne ci moom lañ ko jëmale. Loolu nañu ñëw tey ak alalaama Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, ni mu ko baaxoo di ko defee at mu jot depuis ci jamono El Hadji Sidi Lamine Niass, na mu ko daan defee, wéy di ko defalee noonu, ni mu gën a yaatoo, ni mu gën a leere, askan wi yëpp defal ko seede boobu. Jotaay yooyu nag la ñu ñëw tey pour ubbi ko. Xam ngeen ne sax ni ñu ko bëggee woon ak ni ñu amee ci wàllu teewaay wuute na, ndax li fi juux te mooy mbas mi. Ñu ñaan Yàlla bu ñu koy def déwén fekk mbas mi wane ginnaaw, ba ñu gën ko mën a yaatal ci béréb yu gën a yaatu, ci teewaay yu gën a yaatu. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, te weer wi itam àttan na ko, barke weer wi àttan na ko. Bu ko defee rek, jotaay boobu la ñu ñëw pour ubbi ko. Waaye balaa ñuy yaatal kàddu gi rek, li ñuy njëkk a ubbee jotaay bi mooy ay aaya ci Alquranul Karim, muy aaya yi nga xam ne Serigne Mouhamadul Hadi dina sax ñëw commenté ko pour wane ban message la aaya yooyu ñëw, waaye itam jotaay bi ak lan moo ko tax a jóg. Bu ko defee rek, ci biir tànn bi ñuy tànn ñi nga xam ne nitu alquran lañu ci biir Sénégal ak béréb yi nga xam ne bérébu alquran la, tànn nañu Mahadu Daaril Furqaan li tarbiyati wa taalim. Fekk fa nag ndongo boo xam ne mu ngi tudd Mouhamad Diop, te ki koy jàngal di Serigne Ali Diop, fekk baax fële ca Jolof, Kër Basin. Ñooñu tey ñoo ñuy ubbil daara ji, te yaakaar naa ñooñu ku ñu ubbil daara juumoo ci li nga leen tànn, ndax démb la woon lu jiitu tey. Kon rek, xayru ma naftatixu bihi hadihi aljalsa almubaraka ayatun min aldikri alhakim maa talib Mouhamad Diop. Kon Mouhamad Diop, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك الغني ذو الرحمة، إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورهما وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Muy njàngin wu rafet nag ci wane njàmbaarteeg ki ko doon jàng, waaye itam njàmbaarteeg ki ko doon jàngal ak fi mu doon jàngee. Te loolu itam bu amee duk mbetteel ci béréb bu ni mel, ndax Sénégal dafay réew moo xam ne li mu am sax ñu bari xamuñu ko, te mooy taal yi nga xam ne mag ñi taaloon nañu ko fi, mu wéy di nekk ay leer ci biir askan wi, mu am lu am solo lu mu mooñee askan wi ba ñu neex a ommat. Nga xam ne tëll tëll yi xew ci feneen fi, ñun daanaka takkandeer yi rek la ñuy gis fii, ñu yaakaar ne àdduna tukki na, te fekk àddunaa ngi tukkee feneen. Te loolu suñu mag ñi ak lii ñu samp ci lu ni mel ci ay daara ñoo ko waral. Kon ñu sant Yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu defalee loolu continuer ba léegi, mu nekk ay taal yoo xam ne mu ngi wéy di jolli ci biir Sénégal, ndax loolu mooy tax ba li ñu am ci ay valeur ñu mën koo jëfandikoo mu bañ a rëcc. Bu ñuy ñëw ci jotaay bu ni mel nag, muy tafsirul Quran, firim alquran ci rajo télévision Walfadjri, xel yépp bu demee ci kenn dafay dem ci El Hadji Sidy Lamine Niass. El Hadji Sidy Lamine Niass mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon: man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Képp koo xam ne sos na fi loo xam ne askan mën na koo jariñoo te yonent bi tëraloon ko, ñooñu bu ñu cay jariñu yool ba itam dina la fekk si. Loolu El Hadji Sidy Lamine Niass am na tawfiiqu bi mu taxawalee Walfadjri mu am ko, waaye bi mu sosee jotaay bii di jotaayu tafsir itam mu am ko. Waaye itam dafa amaat beneen lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax, te mooy ne doomu aadama bu génnee àdduna am na ñett yoo xam ne rek moo dul daggati ci mbiram. Mu bokk ci ñett yooyu waladun saalix, doom joo xam ne ju baax la, juy wéyale liggéeyu baayam. Ndax loolu bu amul woon, sunna xasana bi nga xam ne mooy jotaay bi doonul woon continuer. Waaye Cheikh Mouhamadul Hafiz bi mu ñëwee sosul, waaye dafa sof. Bi mu sofee itam yaatal na lu baree bare. Moo tax lu Sidi defoon benn rek, nee na fa bëgg na ci yokk zéro ci kanamam mu nekk 10. Loolu moo xam li aju ci wàllu forme ak wàllu fond. Bu ñu waxee wàllu forme mooy li fi nekk ci ay matériel, ci ay studio, mu gën koo yaatal, gën koo def nu mu gën a méngoog jamono. Loolu mu ngi ci jamono ju nekk. Moo tax jamono ju ne Walfadjri mu ngi nekk ci ay chantier yoo xam ne bu jeex rek moroomam ñëw. Te loolu mooy firndeel ne Sidy Lamine Niass liggéeyam tegoon na ko ci tegin woo xam ne dëgër na. Naka noonu itam ci wàllu fond bi, te mooy contenu bi nga xam ne ci la Walfadjri di doxee, muy programme yi. Ku nekk seetlu na ne toujours ñu ngi yokk di yokkaat di yokkaat, di gën a yaatalaat, di gën a jege askan wi ci ay programme ak tëralin yu bare bare. Moo xam la ci aju ci wàllu information, Moo xam la ci aju ci wàllu émission yi, gis ngeen ci ab yaatal. Te loolu yëpp li ko waral mooy li nga xam ne Sidy Lamine Niass sampoon na ko mu moom Cheikh mu ñëw ànd ak équipe bi mu àndal itam pour yaatal loolu. Nee naa bu ñu nekkee ci tafsirul Quran bi di ko ubbi, xel yi dem ci El Hadji Sidy Lamine Niass boobu, xel yi itam war na ca jëlee mbind ne ndekete yoo Sénégal la mu yaakaar ne ñàkk na ko ba koy wëri ji bitim réew di jéggaane di jéggi géej, ndekete yoo mën na ko amee fii ci ay doomam, ci ay nit ñoo xam ne am nañu vision, takk seen ndigg, liggéeyal seen askan te xaaruñu ci kenn ba bàyyi loo xam ne loolu moo leen di gën a gudd fan. Mooy li El Hadji Sidy Lamine Niass def, te loolu dina continuer di wéy di nekk référence, di nekk royukaay ci képp koo xam ne citoyen nga boo xam ne bëgg nga service sa askan. Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne moo ko remplacé ci jal bi dafay faral di wax toujours ne Sidi daf daan wax ne bëgg na Walfadjri dem ba am 100 at, te bu demee ba 100 at yooyu am, ka fay nekk ci jamono jooju moo war a mébitaat Walfadjri amaat yeneen 100 at muy dem, ndax albirru laa yabla. Mu ne nag moom Cheikh bëgg na wàññi ci 100 at yooyu wàññin woo xam ne dafay rafet. Mooy lan? Mooy li ma wax, te mooy lu Sidi defoon benn rek mu jéem ko def di continuer. Mu ànd ci nag ak équipe boo xam ne bu yaatu la, ñii di yëngatu ci wàllu information, ñii di yëngatu ci wàllu émission yi, ñii di yëngatu ci wàllu culture, waaye lépp ak ñi nga xam ne itam ñu ngi ci région yi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci internet yi, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci journal bi. Boo leen naroon lim, ña ngay bàyyi ñooy ëpp ñi ngay tudd, waaye secteur yooyu yëpp ñoo ŋànk Walfadjri, ñu wéyale liggéeyu Sidy Lamine Niass ba bu doon avion bi Sidy Lamine Niass demee dañuy wax ne amul sax secousse bu am, waaye yëf yi dafa continuer di gën a accélérer di dem. Te ku fekkoon Sidi fa mu fekk wax ko fi yëf yi àgg tey, dafay naan man am naa droit kon bàyyi leen, am naa droit kon bàyyi leen ngeen continuer. Ba fii ñu toog nii di defee émission bi, fii ñu toog nii Oustaz Hady Niass di fi defee tafsir bi ci at yi weesu yëpp ginnaaw Sidy Lamine Niass, nga xam ne Cheikh moo ñëw def ko jàkk, jàkk boo xam ne daf ko moderniser, ndax polyvalent la boo xam ne mën na nekk studio, mën na nekk jàkk. Bu la neexoon tey li fiy jàll yëpp mu jàll ci télé bi directement ci ay installation yoo xam ne sóoraale nañu ko bi ñu koy def jàkk ji. Kon loolu lu jara sante Yàlla la, ndax mënoon na mujjee puso mu réer. Waaye itam ñi nga xam ne ànd nañu ak moom ci liggéey boobu ñu jara sant lañu. Damay mbëmbëstal ndax bu ma naree tudd tur yi ña may bàyyi ñooy ëpp, waaye ay nit ñu am jom lañu ñoo xam ne jëmuñu ci seen activité ne Sidy Lamine Niass jóge na fi, ndax ku daan xëy heure ba nga daan xëy yaa ngi xëy di ñëw, ku daan def yaa ngi gën a góorgóorlu di def na nga ko daan defee fa nga ko daan defee ak yokk sax. Kon loolu lu jara sant Yàlla la, ndax bari na loo xam ne la ko daaneel mooy ka amoon xalaat ba mu fa jógee la loolu tàmbali di wàññeeku. Waaye sofaan bi moo am fii ci kër gi di Walfadjri, moo xam ci niveau fii ci kër gu mag gi di nekk Dakar, wala itam ña ca région ya nañ daan envoyé éléments yi di ñëw. Yéen ñëpp mën ngeen seede ne amul benn soppeeku bu ca am. Kon loolu itam lu ñuy sant Yàlla, waaye itam di ko gërëmee équipe boobu, muy équipe bi nga xam ne muy ñi nga xam ne ñooy taxawee Walfadjri. Waaye itam foog ñu sant askan wi nga xam ne ñoom itam dañu dem ba Walfadjri nekk seen droit, ñu am droit pour digal Walfadjri pour mu def. Léeg-léeg nit woo la ne la gaaw leen, gaaw leen, am na lu xew fii, te sax day fàtte ne sax gaaw leen boobu am na yu bari yu ca war, warukaay yaag matériel yaag nit ñaak yu mel noonu. Maanaam gaaw leen, gaaw leen boobu bu ca nit bu nit ko ne bëri xamal ne ay junniy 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 ci ay somme boo ko doon calculer moo war ci gaaw leen boobu pour kooku mën a ñëw. Waaye loolu rek la war a mën a doon, ndax Sidy Lamine Niass bi mu koy taxawal dafa ne woon la voix des sans voix, sawtu man la sawta lahum, Kàddu ñi nga xam ne amuñu kàddu. Loolu itam nekk lu am solo, Sénégal soxla ko lool, te Walfadjri di wéy di doxale lool. Ren nag ci programme koor gi dafa gën a spécial, ndax dañu ko bëgg a gën a dëppale ak askan wi ak seen bëgg-bëgg, gën ko dëppale ak li nga xam ne itam dafay boole ñaar, muy utile, li français di wax utile ak agréable, am njariñ te bañ a sonnalaate, bañ a diis, am njariñ te bañ a diis. Incha Allah programme bi noonu lay bindoo. Programme koor gi dafay tàmbali ci 5 waxtu ci fajar dem ba 4 waxtu. Xanaa kon da ngay naan amul noppalu, amul noppalu, ndax Ramadan yëpp weeru barke la. Ñu ne kon nañ ko faf def 24 heures rek. Te 24 heures yooyu tërale nañ programme bi noo xam ne du tee ya daan am ci ay information ci yenn émission yi, yooyu dina am, terewul programme bi ko programme koor gi di wéy di am. Liggéey bi nag dinañ ko bokk ak ñu bare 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 ci askan wi, ndax mu gën a mën a wuyu seen càkkutéef. Dina nekk émission yoo xam ne dafay am proximité, jege askan wi, waaye itam jariñ leen, di déglu seen kàddu ak seen gis-gis itam. Bu ko defee programme boobu am na ci loo xam ne information lay doon yu dëppoo ak jamono ji, am yoo xam ne wàllu xam-xamu diine la. Xam naa Oustaz Adi dina leen ci leeral yu bari yoo xam ne du tafsir bi kese, waaye yeneen émission yoo xam ne lépp lu waroon mën a ump nit ki, lépp loo xam ne nit ki soxla na ko ci wàllu xam kooram nan lay mën a baaxee ak yeneen sax mbiru diineem, incha Allah programme bi dina ñëw wuyu càkkutéef boobu. Xam nañu ne koor itam dafa am 10 fan ak 10 fan ak yeneen 10 fan, muy ñetti 10 fan wala ñaari 10 fan ak juróom-ñeenti fan. Yooyu itam dafa bari ay histoire yoo xam ne fukk yooyu yëpp am na ko. Fukk yu jëkk yi gaa koor la, jaamu Yàlla la, waaye am na côté histoire ci diine yoo xam ne am na fa. Dinañu ittewoo itam ci gën a leeral loolu askan wi buñ ca tolloo, ba ñu xam ne ndekete yoo lii ci jamono ji la amoon. 10 fan yi ci digg bi itam noonu la. Bu ñu ñëwee ci juróom-ñeenti fan yu mujj yi wala 10 fan yu mujj yi itam, xam nga ne dafa law ba àgg ci li ci topp, ci li nga xam ne moo war nit ki ginnaaw bi koor jeexee ak ni muy tëjee koor ci wàllu social, muy azakay murum koor ga ak yooyu yëpp. Loolu moo leen nañu programme bi noo xam ne itam dina bàyyiwaale xel loolu. Waaye itam di ngeen seetlu ne Walfadjri équipe la, xamoon ngeen ko, Walfadjri benn équipe la boo xam ne ku ci nekk joueur la ci biir équipe boobu. Loolu itam complémentarité boobu, mottalente boobu, di ngeen ko fekk, di ngeen ko seetlu ci plateau yi nga xam ne dina am, gis kii toog, keneen koo xam ne leneen la doon def, ñu toogandoo ci benn plateau pour war a mën a def lenn loo xam ne ci période koor gi. Loolu itam incha Allah di ngeen ko seetlu ci programme bi, rawatina xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bi dalee 9 waxtu ci guddi di jëm 4 waxtu ci fajar. Incha Allah boo ko déggee da ngay jàpp ne ah, diir bi yàgg na, waaye boo koy seetaan incha Allah di nga ci gis sa bopp bu baax a baax. Tànn sa bu la neex na nga seet fan ngay tànn ci li nga xam ne proposé nañ leen ko. Bu ko defee la cay topp nag ma bëggoon ko wax mooy lu aju ci ndeyu mbill gi di Serigne Mouhamadunil Hadi Niass, ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ko def, mu ngi koy def ci 365 jours yi ci Walfadjri, aju ca fataawaaya, aju ca laaj ak tontu ya, aju ci waxtaanu fajar ya, waaye itam bu koor gi ñëwee yëf yi gën a jël ampleur. Liggéey bu mel noonu, mission bu toll noonu, rôle bu toll noonu, bu Yàlla dogalul woon mu nekk la personne qu'il faut à la place qu'il faut, gàcce doon na am. Parce que bu fekkoonte ne yen boobu yëpp moom yenu na ko, te Sidy Lamine Niass moo ko ko yenoon, bu fekkoonte ne liggéey boobu sant nañu ko ko, bu fekkoonte ne wax nañu ko mu def loolu yëpp, waaye fekk ndekete yoo war koo mën a def ba nekku ca, bu boobaa àdduna dafay daldi tukki. Waaye Heureusement, ak ni El Hadji Sidy Lamine Niass di tànnee, ak ni El Hadji Sidy Lamine Niass di settantale ak di seetloo, moom mooy la personne qu'il faut à la place qu'il faut, al shakhs al munasib fi al makan al munasib. Ñu bari ci askan wi dañu may faral di wax ci moom, Oustaz Hady. Ñu néew ci askan wi dañuy faral itam di ma wax ci moom. Loolu dinaa ko firi. Bu ma waxee ñu bari ci askan wi, mooy askan wi may yu ñuy dajeel léeg-léeg ci béréb yeeg yu mel noonu. Léeg-léeg nga dox, kenn ne la: "Ah, ana Oustaz Hady, nuyul ma ko di, moom rek laay déglu ba mu wax nangam nangam." Léeg-léeg nit woo ma sax ne ma: "Ñaan bi mu doon def barke démb ak yooyu, dama bëggoon nga kiyal ma ko, nga wax ma ko, parce que am na lu mu wax, am na lu mu wax nale, wala masala bee, wala nangam bee ak yu mel noonu." Yooyu nit ñi ñi ngay taseel noonu la koy wax. Waaye ñi nga xam ne bu ñuy tudd l'islam tey ci Sénégal, bu ñuy tudd kër diina tey ci biir Sénégal, ñoom ñëpp en unanimité ñu ngi xoolee Hady bëtuk ne kii suñu sak la, suñu ndam la. Dañuy xoolee Oustaz Hady ne kii ku am xam-xam war na mën a nafare ci moom, ku amul xam-xam war na mën a jàngee ci moom. Te loolu bu koy def, daf koy defandoo. Xam nga, asahlul mumtani dafa am lu arab di tuddee noonu, lu yomb te jafe. Ana yoonu Sandaga? Am na koo xam ne bu la doon tegtal Sandaga, soo tul boo ñëwee, boo te fekk xam na ko sax, waaye soo tul Géejawaay ngay fëlli, ndax la mu koy fasaleek mu ne la boo demee ba ci car rapide fu ñuy tourné nangam ak nangam, nga dem fële rek, Géejawaay ngay fëlli. Waaye nga xam Sandaga ba pare, mën a tegtal nit ki ci ay kàddu ne boo jógee fii, boo defee nii rek yaa nga Sandaga. Loolu la Yàlla may Oustaz Hady Niass. Wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kathiran. Mën nga xam li mu xam, waaye boo koy wax kenn du xam, kenn du ci comprendre dara. Yaay mujjee faf noppi benn yoon rek. Waaye ki nga xam ne mosu ko jàng, mosu ko xam, bu ko koy wax ak na mu ko koy waxee, daf koy comprendre ba mu mel ne daf ko yàggoon a xam. Loolu ilmu am na ca, effort la, waaye mawhiba am na ca. Loolu ci Yàlla lay jóge, ci ñaanu mag lay jóge. Kon mën naa toog ci jotaay bi, ma wuutu fi ñoo xam ne wóor na ma ne am naa droit wuutu leen. Ñu sa jëkk mooy kilifa diine yi nekk ci biir Sénégal yépp, ne ci seen kàddu laay sante Serigne Hady Niass ci li nga xam ne mu ngi koy servir askan wi, ci loo xam ne ñiy saytu ci wàllu àdduna sax bu ñu xamoon pur li nga xam ne Hady nga koy def ak ñu mel ne moom nag ci biir société bi, ñu ustaas yi waaraate ci rajo yi ñoom ñëpp, ndax benn mission bi la. Ñooñu li ñuy taxawee ci orienté askan wi, ñiy saytu wàllu àdduna sax bu ñu ko xamoon, ñu xam ne amel nañ leen njukkal. Ndax askan li koy orienté du ngooñ boo koy jox mu lekk, waaye balaa ngooñ ba dafa am loo xam ne xel ak xol ak comportement moo koy moom la ñu war a joyante pour loolu mën a am. Te ñoom mission boobu la ñuy taxawee. Kon ci seen tur ñoom maa ngi sant Serigne Hady Niass, waaye itam ci turu askan wépp, parce que foo dem, comme ni ma ko waxee, ñoom itam ñu ngi laajte ana Oustaz Hady, ñu lay nettali la ma wax, la ma dégg ci moom wala ni ma koy suivre. Waaye itam ci turu administration bi ci Walfadjri, muy Cheikh Mouhamadul Hafiz Niass ak mboolem équipe bu mu jiite, xëy na yenwul maanaa sax ñu ne ñu ngi sant Oustaz Hady Niass ñooñu, waaye ñu ngi koy sant gaa, sant boo xam ne dañu gis suñu bopp ñu nekk membre ci askan wi, ñu nekk ay observateur ci cadre boobu, am nañ droit pour sant ko, sant ko, encouragé ko, ñaanal ko ci mission bi nga xam ne mu ngi koy taxawee. Mu nekk mission boo xam ne kii di Cheikh Mouhamadul Hafiz Niass kontaan na ci, gis na ne apportel na ko loo xam ne yéen ak Oustaz Hady yéen a koy dégg, yéen a koy door a déggandootee ci bu ma ko waxee. Mooy ne ñun dañu am nattukaay yoo xam ne Bu émission di jàll, dañu koy nattee émission yi, te nattukaay la yoo xam ne du fen, lu mu la wax rek noonu la, ndax la nga ko jox rek résultat boobu la lay génnee. Nattukaay yooyu ci li oustaz Hady Niass di def ci rajo bi ak ci télé bi, boo xoolee nattukaay yooyu da ngay gis ne Sénégal ñu ngi koy may nopp bu baax a baax a baax a baax a baax ci lépp lu muy def. Ba tafsirul Quran bi ku mu ne mën na ko vérifier ci nattukaay boobu, nga seet rek bu oustaz Hady di jàll naka la yëf yi di naawee ci ñi nga xam ne am nañ jumtukaay yooyu, bu ñu ko seetloo dinañ ko gis. Te moom sax mosuma ci wax ak moom, xam naa bàyyeewu ci xel noonu. Kon na xam ne équipe bi yëpp, administration bi ak ñi nekk ci Walfadjri yëpp, ñu ngi koy jox gëddëm, di ko sant en tant que ay citoyen ci biir askan wi, waaye itam di ko ñaanal rôle boobu muy joué te mu am solo lool. Yal na ko Yàlla defal tawfiiqu, mu am kàttan gu mu koy defee ak xel mu muy continuer di ko defee. Mu nekkoon daal ay kàddu yoo xam ne laytaay la woon rek pour ubbil ko, ndax bu ñu toogee ci jotaay boo xam ne dañu ne Serigne Hady ngi nii dina wax, ku wax lu jiitu loolu mën nga wax ne loolu waxantu la, waaye day fekk wax ji ñëwagul. Ba sax li ma seetlu ci yi passé leen koy nettali pour wax leen dimension bi. Am na ay programmation yoo xam ne bu ñu koy programmer, ci ña koy programmer dañuy naan oustaz Hady bu mu teel a wax, ndax bu teelee wax mbooloom dañu yeewee ko. Da ngay bàyyi ba ca cappaandaw la mu door pour wax la rek ne askan wi ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye maa ngi leen di bëggal yéen askan wi ne incha Allah mook yéen ci koor gi, mook yéen ci koor gi bu dégg bëccëg, à part tafsir bi dina am yu ndaw ndawaan yoo xam ne incha Allah dina leen ko defal, baaxee leen ko ci biir koor gi. Am na ay yóbbalu koor, am na yeneen yoo xam ne itam bu jotee ci lañ leen koy door a wax. Kon kooru ren bi ci Walfadjri incha Allah dina nekk koor goo xam ne ñi daan dàq koor mu jëm àll, ñooñu ci Walfadjri dañuy dàq koor mu jëm kër. Yaakaar naa dàq koor mu jëm kër moo gën dàq koor mu jëm àll incha Allah ci programme bi ak ñi ñu ci àndal ak oustaz Hady ak li mu leen xarool, incha Allah di ngeen dàq seen koor pour mu jëm kër. Fi may tëjee nag mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen bérébu waxukaay yi, muy télévision yi ak rajo yi, te ñuy béy seen wàll ci waar wi. Ñu ngi leen di sant ci service bi ñuy defal askan wi, ñu ngi leen di encourager ci mission bu am solo bu ñuy defal askan wi, ndax li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumurin naam. Te mission bi yëpp benn la. Bu ma taalee sama rajo ma dégg oustaz Iran Ndao di wax masala, di toj, di ko jëmale ci askan wi, wala ma dégg Serigne Aliou Sall di def lu mel noonu, wala ma dégg Serigne Hady Niass di def lu mel noonu, wala ñeneen ak ñeneen ñeneen ñi nga xam ne bu ma leen doon lim gàmmu déwén fii la ñuy fekk te duñ jeex. Ñooñu ñëpp dañuy jàpp ne ku ci nekk yaa wuutu sa morom ci mission boobu, ndax duñu ay adversaires yoo xam ne dañuy def compétition pour di seet lan la ñu war a def wala lan la ñu warul woon a def. Waaye ñoom ñëpp benn mission bi la, benn mission bi la, benn rôle bi la ñuy jouer, complémentarité la, ku nekk yaa wuutu sa morom, waaye itam ku nekk yaay mattaleel sa morom. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci biir weer wi bu baax a baax. Ñu yëkkati kàddu nag, duma ko tuddee alerte, waaye dama koy tuddee baatu arab bi, yaakaar naa moo gën a dëppoo ak li mu bëgg a wax, te mooy tan bi. Xaw ma bu àddi ñëwee mu wax ma ni ko war a mën a waxee ci waaw, maanaam yee nit ki wala junjal nit ki benn yeete boo xam ne mu ngi ci kanam. Te mooy lan? Te mooy programme diine yi ci biir rajo yi ak ci télévision yi, nañu ko def loo xam ne dafay am contenu boo xam ne dafay nekk lu wér te mu nekk lu tegu ci fi mu war a tegu pour mu mën a jariñ askan wi. Nañu moytu Def kër diine yi ñu nekk ay écurie comme ni mu amee ci làmb ji, ndax loolu culture la, sport la, à part la. Ñu utiliser sëriñ si pour ñu nekk ay écurie, ñu leen di tëggal ay combat, ñu ne diw moo daan tey, ëllëg moom la ñu daan. Loolu lu ñu war a dindi la, lu ñu war a effacer la ci suñu rôle bi nga xam ne moom la ñuy jouer. Mag ñi dañu fi bàyyi daara ju am doole. Du ma wax daara yu am doole sax, mais dañu fi bàyyi daara ju am doole. Dañu fi bàyyi système ci njàngale bu am doole, bu am solo, boo xam ne ña nekk ci biti sax ñu ngi xalaat nan la ñuy defee ba utiliser système u Sénégal ci wàllu njàngaleem daara pour dugal ko ci université yi. Am na xalaat boo xam ne ci bitim réew mu ngi jëm ci wàllu woowu. Kon ñun li ñu am bu ñu ko xeeb, waaye itam bu ñu ko yàq, bu ñu déraper ci mission boobu nga xam ne mag ñi, képp ku toog ci antenne di wax, waxal diine, jàppal ne yow yaa représenté Cheikh Mountakha, jàppal ne yaa représenté Serigne Mbaye Sy Mansour, jàppal ne yaa représenté Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ñaar yëpp, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane yëpp nga xam ne ñu ci bare tur woowu la. Bu ma koy wax, dama koy wax, dama koy wax, bu ma ko doon lim du ma jàppal ne daal yaa représenté kàddu diine ji. Kon loolu na wér te na tegu fu mu war a tegu, bu mu nekk loo xam ne dafay déraper. Dafa am phénomène boo xam ne dafa am ci jamono ji, ñi nga xam ne ñoo yore mission wu diine ji waruñ daanu ci kàmb googu, mooy li ñuy tuddee vue. Vue maanaam nga def toj toj, nga seet internet bi, ah, ma seet ñaata vue laa am, ñu ne laay toj naa fi, man am na 500 000 vues. Maa ngi doon waxtaan ak ñenn keroog, ma ne leen njombor ak kaña, boo doon seet seen vue, kaña moo ko ëpp vue, parce que fu mu fa la ñu ne hop, jàppaleen mu ngoog, te door leen mu daanu. Kaña moo ëpp vue, waaye njombor la ñuy lekk. Kon bu ñu daanu ci kii boobu, bu ñu déraper mission bi nga xam ne suñu mag ñi bàyyi nañ ko fi. Loolu à part la. Waaye nag beneen wax ji nag mooy ne ñun loolu xëy na ñi mu engagé la engagé, mais mooy li may wax mooy du ñu nangu loolu encore. Wax nañ ko comme laaya biir, mais dañ ko dul nangu nag ci biir Sénégal. Li fi mag ñi taxawaloon, ay nit ñëw bëgg ko yàq, bu desulee dara lu dul loolu nag duñu ko nangu. Te ni ñu ko dul nangoo, bu boobaa dina fes. Kon loolu yaakaar naa bu ñu nekkee ci buntu koor, di waaj a tàmbali koor, loolu dina jaadu ñu wax ko ci cadre daara ji, wax ko ci cadre communication bi nga xam ne rôle de communication bi nga xam ne Walfadjri mu ngi koy def. Waaye itam ñu taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne wax nañu ko ci Serigne Adi. Te bu ñu ko cay wax, boroom xam-xam bu ñu koy wax, nit ku am yar, ñu koo xam ne dafay indi message te du ca séentu dara. Xam nga écho, am na ñoo xam ne toujours seen wax dañ ci solo écho retour, waaye loolu dalu ko. Loolu itam balaa ñu koy mën a jariñoo mooy ñu concentré wu ci li muy wax, ñu mën cee jële jariñ boo xam ne dinañ ko soppee suñu doxalin ak suñu dundin. Loolu mooy tax ñu jariñoo ci borom xam-xam. Kon maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Jotaayu tafsir bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Hadi tàmbalee na ko ci bismillahi rahmaani rahim, lépp lu mu ca wax ci njariñ, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu muurloo ko, mu nekk xéewal ci Sénégal, xéewal ci Afrique, xéewal ci àdduna bi yëpp, mu nekk yokkute ci biir Sénégal ak ci biir àdduna bi yëpp. Kon Serigne Mouhamadul Hadi Niass, loolu kàddu la woon yoo xam ne dañu ne woon ci turu administration bi, ci turu mbooleem ñi nekk fii ci Walfadjri, dinañ ko wax ci sa kanam, jëmale ko ci askan wi. Jotaay bi nag, xam naa ay kilifa yu bare ñu ngi fii toog, xam naa boo ci àggee di nga leen lim. Bu ko defee rek, Oustaz Adi, ma bàyyi la ak kàddu gi. Yaa ngoog ak waa biir réew mi, yaa ngoog ak waa bitim réew, yaa ngoog ak xale yi, yaa ngoog ak mag ñi, yaa ngoog ak ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji bëgg nafaraat, yaa ngoog ak ñi nga xam ne seen alluwa sorewul, ñu bëgg a fortaatu dara. Kon Oustaz Adi, fal tatafaddal mashkuran majura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi, sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell. Ñu tibbee nuyoo bi ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo bi rek di ko gunge ndokkeel leen ci weer wu tedd wu màgg wi di shahru Ramadan al mubarak. Takk ñetti valisam, fas yéenee ñëw gane si ñu. Valise bu njëkk ba mu feesal ko tepp ak yërmande, bu ñaareel ba mu feesal ko tepp ak njëggal, bu ñetteel ba mu feesal ko tepp ci képp ku ma teral taxawuma, danaa la libéré ci safara. Ñett yi weeru koor suñ gan gu tedd gi ëmb, amuñu ci kaw suuf xéewal gu ko gën a rëy. Amul benn xéewal gu gën a rëy ci kaw suuf lu lay may yërmande Yàlla. Amul ci kaw suuf benn xéewal gu gën a rëy lu lay may njëggal ak Yàlla. Comme jaam nga bu doxadi, xee bu mën a tooñ te néew doole, bari coow. Su boobaa boo dajee wut ak borom bu mën a yërmande rek, bu mën a yërëm, sa lépp yàqu. Li koy maye gan gi di ñu gane si làmboo na ko. Waaye nga nekk jaam boo xam dañ laa mooñaale ak ñaari matière. Sa matière bi dëkk asamaan di sa roox, sa matière bi dëkk suuf muy sa jëmm. Ñoom ñaar ñëpp di la xëccoo. Kenn ku ci nekk ne yow yaay sama sët bi, dama bëgg man mii di sa maam nga niru ma. Te nag boo ñàkkee sens rek mën ngaa niru sa maam ji di suuf, te boo ko niroo sa lépp yàqu. Soo góorgóorloo ba niru sa maam asamaan, sa lépp baax. Su boobaa boo amul borom bu mën a dimbale rek, doo ca génn. Kon gan gi maa ngi koy tatagal, al Oustaz Xasan, ci sa tur, waaye maa ngi tatagal gan gu tedd gi ci turu groupe bépp buy liggéeyee ci Walfadjri, dooree ko ci Cheikh Mouhamadul Hafiz ak personnel bi nga xam ne ñoo koy jàppale. Waaye maa ngi tatagal gan gu màgg gi ci turu kilifay diine yépp, mbooleem xulafaaw yi nekk ay suñu bàyyi leer yu donn suñu maami leer yi. Maa ngi abbu seen làmmeñ di tatagal suñ gan gu màgg gi nga xam ne yàkkamti woon nañ mu ñëw, te iw ak xéewal gi mu ëmb, yonentu bi nee na buñ xamoon li ci nekk lépp, dañuy ngéejuhu suñ dund bi lépp di weeru koor. Waaye maa ngi abbu làmmeñu mbooleem duwaat yi ñuy xoote jëmee ci diine, ci organe bu ñu mun di nekk, ñu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu nekk ci rajo yi, ñu nekk ci télévision yi, ayima yi nekk ci jàkka yi, ak ñi nekk ci jumaa yi, ak ñi nekk ci marché yi, ñoom ñëpp maa ngi àbbu seen làmmeñ di tatagal suñ gan gu màgg gi. Gannaaw bi ma àbbaatee seen làmmeñ tatagal leen ci ñoom ci seen bopp, nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk métier mi. Kenn ku ci nekk dafa am côté boo ko féetewoo rek. Gan gi nag su ma ko tatagalee, damay tatagaale li gan gi indiwaale. Lim indiwaale bokk na ci al Oustaz Xasan alquran. Ndax bu doon alquran di am anniversaire, weeru koor mooy anniversaire u alquran. Ñoom ñaar sax ñoo tolloo, Ramadan, Quran. Yàlla ne shahru Ramadan alladi unsila fihi al Quran. Te nag du moom kenn rek, mbooleem kutub samawiya yi nekk 104 téere ñi koy tënkee samadu, téere yooyu yëpp ci Ramadan lañ wàcc. Kon weer wii mooy weeru alquran. Moo tax bu mosaan na ñëw, yonentu bi Sallallahu alayhi wa sallam, professeur am bu mag ba day wàcc, ñu bokk di réviser alquran, di ko jàngaat, di ko nafaraat, muy Jibril. Ba waxal na boppam ne weeru koor wu mujj mu mujj a woor, Jibril wàcc na, ñoom ñaar ñu nafar alquran ñaari yoon. Kon wàccee nañ kaamil bi ñoom ñaar ñaari yoon ci wenn weer wi. Kon nu ma leen tatagalee ci weer wi, maa ngi leen di tatagalee tamit ci téeréeb Yàlla bi. Comme ni nga ko waxee, téeréeb Yàlla bi nga xam ne fas nañ yéene ànd ci ak jaami Yàlla yi, kem suñ gàtt xam-xam ak kem suñu fasaaxa bi, ñu jéem ci ñas na si rek ba liñ ci xam ak a néew, ñu jéem koo jotale ñi nga xam ne nii ñi ngi ci ànd ak ñun di ko wéttalikoo. Ñii ànd ceeg ñun jublu ci lu ñu yokkee seen aliwa, ñii ànd ceeg ñun jublu ci lu ñu yokkee. Ndax am na koo xam ne bu lay déglu mënoo koo yokk dara, waaye déglu gi mu lay déglu yow ci boppam yow yaa cay dollee ko, te loolu bëri lool ci ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Kon di fàttaliku nag ci jotaay bii jëmm ju tedd ju sell joo xam ne moo ñu dénkoon liggéey bii, di Seydi Mouhamadul Amin Niass. Jàkka jaa ngi nii ak ay nit, maa yow ngi nii ñëw toog, waaye ku ñuy seetaan ku mën a doon rek dana wax ne ah, jotaay bi de wéet na. Jàpp naa ne sax bu Walfadjri feesoon ba ci mbedd mi, ñu gestu maag yow gisuñu Seydi Mouhamadul Amin rek, dana maanaam jotaay bi lu mu xumb xumb, al Oustaz Hassan mujj na wéet, mujj na ñàkk jëmm joo xam ne kenn mënu koo remplacer ci xam-xamam. Ndax sens bi ko Yàlla may mooy lu mu la dénk rek moo la ko dàq. Yow mi nekk fii, Yàlla nattu la ngay wax ci diine, moo la gën a xam diine. Su boobaa nag bu la nit dénkee lum la dàq, da nga ciy bàyyi xel. Maanaam diplôme boo mën a am bay liggéeyee Walfadjri ak côté bu mu la ca mën a féetale, lam la ca dénk moo la ko dàq. Su boobaa nag da nga koy bàyyi xel. Bàyyi xel googu gaa yi di ko bàyyi xel ci kenn ku ne lim la dénk, ba doo ca sañ a tarxiis. Ndax moom bu doon bu ne boo jëloon Walfadjri télévision bi wala nga jël rajo bi, premier auditeur mooy Seydi Mouhamadul Amin. Moom bu fi nekkee mënoo def émission bu mu dégluwut, bu fi nekkee mënoo def émission bu mu seetaanut. Benn mu seetaan ko direct wala mu seetaan ko buñ koy rediffusé. Loo ca tarxiis lu mu tuuti tuuti, dafa lay woo yaag moom ak Yàlla. Boo ñàkkee chance sax, bu émission ba nekkee direct, moom mooy solal dàll boppam ñëw fekk fa ne nañ coupé micro yi. Loolu moom amul ci maslaa, amul ci mbokk, amul ci xarit, amul ci àndandoor. Li ko waral mooy dafa nekk ku respecté askan wi koy déglu. Xam nga boo respecté ñi lay déglu, am na yenn kàddu yoo xam ne doo ko ñemee wax, am na yenn comportement yoo xam ne doo ko nangoo jëfee. Kon Sidi Mouhamadul Amin moomu yëkkati woon tafsir bi teg ko ci suñuy loxo ay at yu limu ci baax ak Yàlla ñi ci doon ànd ak moom. Mu nekkoon iftitaax bi tey ji def tey bo ak maanaam tëjte bi nekk ci suñ kanam, nekkoon nañ ñoom ñaar ñaari programme yi mu gënoon a fonk ci programme yi ñu def fii tey ci télévision bi. Te li may wax ku ne mën na koo seede, wa shahida shahidun min ahliha la. Bu bis bi mosaan a jot, ci la daan am occasion pour mën a dajale classe politique bi yépp ñu ñëw toog. Mu am occasion wu man cee dajale mbooleem kàngaamu diine ji ñëw toog. Mu mën a joxe message boo xam ne dafa fiy dañ di message ba bañ fiy del si waatee. Loolu moo tax bu mosaan a jot da ngay gis xar-xaramam bi ni muy bellee ci kontaan. Mooy taxaw, mooy toog ci kanam saalam bi, ku ñëw fekk ko fa, mu recevoir la, ànd ak yow. Bu waxtu wa jotee rek mu wàccal boppam daal di ñëw, lépp luñ see war a def mu dirigé ko, di def ca taxawaay boo xam ne bu ama am solo. Looloo fi gis tey sax ci tafsir bi tey moom moo ko ci def. Méthode bii ñu koy doxaleeg tuddee gi mu ko doon tuddee kàngaam yëpp, moo koy xalaat togg ko ba mu ñor, mu wooma woola wax ne nii laa ko defee, nii laa ko xalaatee. Te bu ko waxee tamit doo ci am dara loo ci lu dul rafetlu ko. Dafa daan boole ñaar, dafa daan seet kàngaamu diine gu liggéeyal diine ji, nekkoon ku génn àdduna, bokk ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Mu boole kook koo xam ne mi ngi fii di dund ci diine, waaye dafa liggéeyal askan wi ba ñëpp teg bëtam ci lim liggéey ci askan wi. Bokk ci maanaam wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Ñaar ñii lay boole jotaay bi, tuddee leen ko, jublu ci ne kàngaam gi du kàngaamu diine, liggéey ba xëy takk ay bagaasam dem. Waaye Yéen ñi fi nekk tey, na ngeen ko fàttaliku te di ko roy, ndax al Oustaz Assane, ku dul fàttaliku démb doo mën a liggéey tey, ku liggéeyul tey doo am résultat wu ëllëg. Moo tax nit ki dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jàkk. Moo tax Seydi Mouhamadul Amin daan tànn nit ku génn àdduna ci ay kàngaam, tuddee leen tafsir bi, bëgg ñi fàttaliku jaar ci seeni jeexital. Mu seet tamit ñi nga xam ne tey marqué neen seen jamono, Yàlla may na leen tey ñu taxawal ay entreprise, jëlee ko ci alal ju lew, ñaq ba taxawal loola, jël seeni morom, jël leen ñuy liggéey foofa di am lu ñuy yóbbu ci seen kër yi. Mu tànn ci ñoo xam ne tey mënumaa toog fii sax di lim, indi leen fii, wane leen, ne leen yéen doomu Sénégal yi roy leen ci ñii. Kon jotaay bi suñ ko defee rek damay jàpp ne benn rafet rafet rek la doon al Oustaz Assane ci rafet rafetu Seydi Mouhamadul Amin yi, benn xasanatun la min xasanaatihi. Waaye jotaay bi tamit buñ koy def dañ ciy fàttaliku li Yàlla wax suratul Yaasin: sa naktubu maa qaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Lii benn asar la ci asaaru Seydi Mouhamadul Amin yi nga xamante ni Yàlla da ko koy bindal tamit payoor. Nga tudd hadis bi léegi ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Baayam ju tedd ja Mawlaaya Xalifa Alxaaji Muhammad jël xadis bi way ko ne wa man yasun sunnatan xasnaa yanal ajra man biha qad jaa. Kon loolu Yàlla defal na ko ko tey moom tamit ci jotaay bi, ne képp ku fonde yoon wu baax, yoon woowa ku ca jaarati da nga am yool, am payoor ci jaar gim ci jaar, te du wàññi ci payoor ak yow moomu defoon ko tamit dara. Yow moomu fonde woon ko tamit da nga ci am payoor, ñi ci nga ca jaar am ca payoor, waaye tamit te kenn ku nekk doo wàññi ci sa payoor ak morom dara. Kon lii benn fondation la boo xam ne Sidi Mouhamadul Amin tabaarakallaahu moo ko fondé. Waaye nag ñu sant doomam Cheikh Mouhamadul Hafiz ba mu ñëwee fondation baayam bi mu gis ne fondation bu dëgër la, moom tamit def na élévation bi, yëkkati rek mu gën a jëm ca kaw, gën koo rafetal, gën koo taaral, jiital ko ci yow, jiital ko tamit ci képp kuy personnel boo xam ne yaa ngi liggéey fii tey ci kër gi. Gis nga sa bopp ci Seydi Mouhamadul Hafiz ci taxawaayam boo xam ne bu rafet la. Kon duñ def lu dul ñaanal ko Yàlla ak li nga wax ci xadis bi nga xam ne yonent bi moo waxoon ne ida maata insaanu inqataa amaluhu ila min salaatin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lah. Ñett yooyu yonent bi ne ku génn àdduna te bàyyiwuloo ko, yaag koo xam ne da ngaa retraité, doon liggéey ba retraité te amuloo pension, yéen a xem. Xam ne façon métier yoo xam ne ku ci liggéey ba retraité doo am pension, mais am na métier yoo xam ne ku ci liggéey ba retraité da ngay continuer jot sa pension. Am na ci pension yi ñoo xam ne sax la nga doon fayeeku même boo retraité moom ngay continuer fayeeku, dara dara du ca dolleeku. Am na ki ñoo xam ne sax la nga doon fayeeku moom da ngay fayeeku lu ko ëpp. Tey nag jàpp naa ne Seydi Mouhamadul Amin dafa fay bàyyi ñetti pension yonent bi wax, benn bu ci nekk mu cay am lu ëpp lam amoon. Bi ci njëkk yonent bi dafa ne sadaqatin jaariya sallallahu alayhi wa sallam. Si benn boo fi bàyyee sarax buy daw, damaa jàpp ne suñu waajur wa Seydi Mouhamadul Amin sadaqaatin la fi bàyyi, sadaqaatin jaariya. Xam nga ne jumaa ji tey ñi di fi jullee, te moom moo tabaxoon kër gi jënd ko, maag yow yëpp wax nañu lu mu jëndee woon prix yëpp kër gi, fi mu jaar ba tabax kër gi, toog nga ma toog mu wax, mu waxtaan ko, ndax daanu ñu nëbbu dara. Kon tey buñ demee ba kër gi tey am jumaa, ñu tànn la ngay ilimaan ju mat ilimaan ci xam-xam, macha Allah, nekk ilimaan ju mat ilimaan ci maandu ak ci ragal Yàlla, ñëpp seede ko, gis ko ci yow. Kon tey julli gi ngeen fi mën a julli, tusubaar bi ñu fi mën a julli, tàkkusaan bi ñu fi mën a julli, fajar buñ fi mën a julli, lépp dana nekk yiwu Yàlla bindal Seydi Mouhamadul Amin. Waaye sadaqat, sadaqa boobu yonent bi wax, man ma ne man nga koo jàppee moom sax waxuma sadaqa, mais sadaqaat la, même sadaqaatam yooyu entreprise bi tey ci la bokk, Wal Fajri bi tey ñaata ñoo fiy jëlee seen wërsëg di ko yóbbul seeni njaboot, ñi yore ci seeni baay, ñi yore ci seeni yaay, ñi yore ci seeni soxna, ñi yore ci seeni mbokk, ñi yore ci seeni jarbaat, kenn xamul ni ñuy toll. Am na ki ñoom ñoo xam ne liggéey nañ fi ba génn àdduna, am na fi ñoo xam ne tey ñu ngi ci yoon woowa, Yàlla nañ fi gën a yàgg ñoom ñëpp ci jàmm. Kon fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, waaye ànd ak loole wa ma baddalu tabdila moo leen dal ñoom ñëpp. Kon loolu kenn xamul ni mu toll. Tey nga jël nag rajo yi nga xam ne tey Walf am na ko, nga jël ko ca Thiès, jël ko ca Tambacounda, jël ko ca Matam, jël ko ca Kaolack, jël maanaam station yi nga xam ne tey ñu fay liggéeyee kenn xamut ni ñu toll.
Loolu yépp sadaqa la ci sadaqaat yi mu fi bàyyi. Nga jëlale nag tey kii xamutoon li mu waroon a xam, déglu rajo bi mbaa mu seetaan télévision bi, xam loola ba xam tey fi muy teg tànkam, ak ki ci mën a jëlee tey lu mu mën a li nit loo fu lu mu mën a lumière ba mën a xam fi muy teg tànkam ci diine, ak ku ko mën a wax loola yiw ki def loola, loolu kenn xamut ni muy toll. Kon bu yonent bi ne iza mata insaanu inqata amaluhu ila min salaasin, njëkk a attaqué sadaqatin jaariya. Seydi Mouhamadul Amin moom sadaqatin jaariya la fi bàyyi yu bëree bëri yoo xam ne macha Allah kenn mënut a toog di wax lim yooya. Mam ne sadaqatin jaariya, mu ne aw ilmin yuntafau bi. Ñaata ñoo jëriñoo tey ci xam-xamu Seydi Mouhamadul Amin? Xam nga boo jëlee hadis bi dafa jël da ko bañ ba nakiiraal ko, aw ilmun la wax, waxu ne awil ilmu, ndax foo fekk xam-xam buñ ko maarifaalee rek xam-xamu diine la ci yàllay namu, waaye buñ ko nakiiraalee rek mën naa dugal xam-xamu diine, mën naa dugal xam-xamu àdduna. Fii tey bi ko Seydi Mouhamadul Amin maanaam fondé, li fi nit jëriñoo ci xam-xamu diine bu bàyyee ko ci moom mbaa mu bàyyee ko ci keneen, kenn mënu koo lim. Waaye moom tamit lu fi nit jëriñoo tey ci xam-xamu àdduna, xam nga ñàkk information day tax a dugg ci kàmbu. Nga am information yu leer yoo xam ne tey yaa ngi ko jëlee fii ne Walfadjri wax na ko, wala maa ko seetaan ci télévision Walfadjri, ba mën a xam tey boo xëyee lan ngay def. Am na ñoo xam ne tey tant que maanaam liiruñu journalu Walfadjri bi, buñ xëyee duñ génn. Am na ñoo xam ne tant que dégluwuñu xibaaru suba teel yooyu Ablaye Bopp ak Seydina Omar di joxe, tant que dégluwuñ ko wala ñu seetaan ko ci télévision yi, buñ xëyee duñ xam fu ñu teg seen tànk. Waxuma la ñeneen nag ñi nga xam ne tey dañ fi jaaree moom mu yokk leen xam-xam, ñi jaar fi tey mu formé leen, nit ñi tasaaroo tey ci mbooleem organes yi. Tey amul benn organe bu nekk tey ci Sénégal lu dul boo demee tey da nga fa fekk jàmbaari Sidi Mouhamadul Amin mu nekk fa, bu mën a doon nag. Ci bu la neexee nga dooree ca RTS, am na tey ñoo xam ne tey fii lañ leen formé, tey ña nga fa, ak yeneen organes yi ci des yépp. Foo ca dem rek maanaam lumière Seydi Mouhamadul Amin ma ngi fay briller. Kon loolu yiw la woo xam ne tey maanaam aw ilmin yuntafa'u la, te moom moo ko jël xam-xamam sol leen ko, moo jël njàmbaaram sol leen ko, moo jël ak dëggoom ak ragal yàllaam sol leen ko, nit ñu jël loolu di ko doxal. Waaye tamit moom yonentu dafa waxoon ne aw waladun saalihun, benn doom rek la waxoon, nga bàyyi fi doom ju baax rek, doom rek la wax. Doom ji sax comme nature la, mën naa dugal ñu bëri, waaye nag moom Seydina Muhammad awlaadun saalihuna la fi bàyyi, ay doom yu baax, ñii doomi xol lañ, ñii doomu deret lañ. Ñaar yooyu yëpp tey ñu ngi fi taxawee. Te moom dafay wax ne, dafa doon wax ne man damaa bëgg sama njaboot fépp fu ma bëggoon a féetewoo diine bi te mënuma koo féetewoo rek, ma fexe leen fa orienté. Moo tax boo leen seetee ñoom ñëpp, kenn ku nekk matière bi ngay siifur ak bi sa morom di siifur nekkul benn. Kon tey boo ne man damaa nekkoon koo xam ne bëggoon naa nekk docteur, bëggoon naa nekk koo xam ne ni damay nekk journaliste, bëggoon naa nekk avocat, bëggoon naa nekk maanaam gouverneur, bëggoon naa nekk nangam. Yàlla ne ba ma la mayee njaboot, tur yooyu yëpp nga bëggoon a fatt, dabaatal ko ci sa njaboot, mu nekk istidraak. Moom tamit nag loolu la ko Yàlla defal tey njabootam gi, macha Allah, kenn ku ci nekk matière bi mu lay siifurloo nga war koo topp, huutu ko ca lim mbébétoon bëgg faa taxawee diine, ak kenn ku nekk moromam la muy siifur nekkul benn. Kon ñooñu ñëpp tey soppeeku nañ ay Sidi Lamine tey ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral ba seen waajur wu baax wu tedd wi li mu mbébétoon lépp Yàlla def tey ñi man koo mottali ba sosal seen mbébéti bopp yoo xam ne yu kawe kawe tey lay doon. Cheikh Mouhamadul Hafiz lañ ci xam, waaye tey ay rakkam a ngi ci suufam, ñoom tamit ñëpp koo ci jëflanteeg rek tabaarakallaahu, sant Yàlla, fàttaliku Seydi Mouhamadul Amin, gis tamit Seydi Mouhamadul Amin imaasam ci biir njabootam googa. Waaye al Oustaz Assane sant tamit groupe bi tey nekk fii ci kër gi. Buñ leen di sant, sant gi ci yow mii lañ koy dooree. Dañoo toog Seydi Mouhamadul Amin di dund, mu wax ne al Oustaz Assane mooy moteuru Walfadjri. Kooku seedeel na ko ku ko jege, kooku seedeel na ko tamit ku ko sori. Yow bokk nga ci ñuy njëkk a xëy si ci kër gi, waaye yow mii tamit bokk nga ci ñi mujj a wàcc ci kër gi. Bokk nga ci ñi nga xam ne bu ñu nekkee seen kër ñu ngi liggéeyal Walfadjri, bu ñu nekkee ci mbedd mi ñu ngi liggéeyal Walfadjri, bu ñu nekkee seen dëkk ba sax ci village ba ñu ngi liggéeyal Walfadjri. Sa téléphone amul benn heure bu muy noppalu, mbooleem émission yi fiy dox ak yëpp yow yaa koy coordonné. Même gars yi ku ci jël bëgg a am war a def ay ñu war a invité sax, yow lay woo ci politique bi, ci débat yi, ci diine ji, ci lu mën a doon ne la waaw kan ak kan laa war a tey invité, nga ne ko diw ak diw. Toog naa Seydi Mouhamadul Amin ne ma Oustaz Assane, carnet bu ndaw bii ngay gis Sénégal yëpp ci ne, moom wax na ko nga fekkee ko. Mu ne ma carnet téléphone am bii kàngaam boo bëgg a soxla Ci réew mi, boo laajee al Oustaz Xasan numéro moo la koy jox. Mu ne man mii dana bëri ñu may soxla fii ci réew mi, su ma leen soxlaa Oustaz Xasan lay laaj seen numéro. Kon moom mi ngi carnet boo xam ne numéro ku la réer ci réew mi rek laaj ko Xasan. Ñi fi nekkoon te nekkatuñ fi ak ñi fi nekk ak ñi pare ngir nekk fi ñëpp, mi ngi yore carnet boo xam ne bàyyiwul dara. Kon yow ku la sant rek jàpp naa ne sant na Walfadjri yëpp ci sa taxawaay. Tabaarakallaahu, comme ni ma ko waxee woon, suñu nekk man maa ngi ko gën a xamee jàmbaar ak al Oustaz Xasan. 2 at yuñ bokk dem aji Màkka, dañuy dem ndeysaanam wëri kaaba gi, léeg-léeg fajaru gi sonn ñëw, kenn ku ci nekk yaa ngi yàkkamti ne nañ dem noppalu ji, waaye moom foofu lay wàccee di toppatoo connexion. Foofa ma nga nekk Màkka, mais mi ngi liggéey Walfadjri, dana tegle émission yëpp, invitation yëpp, ba lépp tegu ci yoon, mu door a ñëw. Léeg-léeg sax du mos nelaw, dana fekk ñun ñu noppalu ba pare ñu àndaat demaat ca kaaba ga, yenduwaat fa, ci ëllëg sa mu defaat noona. Ku néewi nelaw, yitteem lépp kër gi la ko jox. Kon al Oustaz Xasan, yàlla na la Yàlla jàppale, taxawu la bu baax. Ñu ngi dénk suñu rakk Cheikh Mouhamadul Hafiz, jàpp na la, ñun xam nañ ne jàpp na la, waaye ñu ngi koy dénkati mu gën laa jàpp, mu gën laa jàpp bu baax. Lu mu la jàpp rek doyut. Waaye tamit ñu ngi sant personnel bi nekk ci Walfadjri yëpp. Damay bañ tudd ñii ne tuddoo ma te mënumaa tudd ñëpp, waaye ñi nga xam ne tey ñooy feeñ, ñi leen di gis ci écran bi ak lu ñu fi mën a taxawee, ak ñi nga xam ne ñooy sax ñuy feeñ mën a feeñ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñëpp. Kenn ku ci nekk mën naa seede ne bi Seydi Mouhamadul Amin di dund, boo jàppee woon benn loxo, bi Seydi Mouhamadul Amin génnee àdduna ak tey, mën naa seede ne kenn ku ne ci ñoom da ngaa jàppee 10 loxo ci liggéey bi. Amatuñ noppalu, amatuñu yendal, da nga leen di sax yërëm. Lu ca nekk rek seen taxawaay ci ñoom dafay rafet. Ñu ngi sant maanaam ku mel ni Moustapha Diop, taxawaayam rafet na lool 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 lool. Da nga koy yërëm jamono ju nekk rek, heure bu nekk rek mi ngi ci liggéey bi. Bitey noonu ak ñeneen ak ñeneen, dama noonu sax du ma lim, waaye gis nga rek tarxiis naa ba xas dugg ci te mënumaa matal ñëpp, mais ñi ma tuddul tamit maa ngi leen di jéggalu. Ba ci maanaam technicien yi ku mel ni Bijiyu, nga xam ne tey moom mën naa wax ne mooy ancien Walfadjri. Ñi fi nekk tey ci Walfadjri yëpp, Bijiyu moom ñooy dégg moo fi jiitu. Te booba léegi keroog ba mu joxanteeg Seydi Mouhamadul Amin loxo ba bis ni ki tey mu wan ko gannaaw, tey la gën a jël loxoom jox ko Mouhamadul Hafiz. Kon moom danañuy sant ñu bëri di ko fàtte, mais ku jar a fàttaliku la, ku am ngor la, ku am taxawaay tamit maanaam ci liggéey bi la. Demee ñoom Ablaye Bopp, demee ba ñëpp jeex rek, bàyyiwuma kenn, ba ci gardien yi ci buntu bi sax, ak ñi nekk ci service commercial bi, ñëpp rek dëgg dëgg al Oustaz Xasan dañoo gën a jàpp. Ba tax na tey ku waxal Yàlla, boo xoolee xar-xaramu Walfadjri démb ak bu tey bii, da nga wax ne bii moo gën a rafet fuuf. Waaye lépp dafay dëggal Yàlla ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha rek. Ah, Yàlla nag bi xayri minha rek lay indi, duñu xegg sax ci aw misliha. Lu mu fi jëlee rek lu gën la fiy indi. Loolu lañ jàpp. Moo tax tamit loolu la ñu Yàlla defal tey ci Walfadjri. Walfadjri tey ni muy doxee, wax dëgg Yàlla, publicité yi muy am nii sax ba fi Seydi Mouhamadul Amin di nekk amu ko woon. Sponsor yi ñu am tey ba fi Seydi Mouhamadul Amin di nekk amu ko woon. Tey moom mën naa am bu ñëwaatoon Walfadjri ñu ne ko yéegal ci kaw nga wàccaat, ah, mën naa gëlëm de, ndax changement yi dafa bëri. Bàyyiwut fi woon jàkka ji, tey mi ngi fi. Bàyyiwul fi woon tey studio yi nekk ci kaw, tey mi ngi fi. Bàyyiwut fi woon tey caméra yu bëri ak matériel yu bees yu bëri, te loolu lépp tey ci gannaawam la loolu taxawee. Kon dëgg-dëgg baax ba dee baax na, waaye nag li baax ba dee baax, baax bàyyi ku baax moo ko ëpp doole. Te ñu fi bàyyi dëgg-dëgg ñu jàpp ci kër gi ñu baax lañ. Yal na Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp, jàppale goo xam ne daal gu kawe, gu kawe, gu kawe suñ njortu la. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi beral sant tamit ñi nga xam ne ñi ngi addu ñu ñuy déglu. Al Oustaz Xasan, ki jëlee sa wax ji maanaam ci waxtu yóbbu ko ci wax, mënoo koo fay. Te bala ngaa xam ne yow da maanaam sa wax ji tudd wax, waxtu la tudd, mooy booy wax te fekk kenn dégluwul la. Seet ko tey rek, boo doon seetaan ci télévision ba ci yàgg nga wàññi ko ba déglootoo benn son, da ngay wax ne waa ji lu muy waxantu ni. Boo jëloon tey rajo bi tamit lu mu nekk muy yuuxu rek, kenn dégluwut ko, da ngay wax ne waa ji lu muy waxantu nii. Waaye nag bu ko nit ñi dégloo rek, wax ja soppeeku na waxantu xegg ci wax. Kon maag yow yëpp ak ñi nekk Walfadjri, ñii addu nit ñiy déglu ak di seetaan, ñooña di ñuy déglu mbaa ñu ñuy seetaan mënuñ leen a fay, ndax ñoo jëlee suñu wax ji ci waxantu yóbbu ko ci wax. Kon ñooñu ñëpp tamit Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Moo xam ñi nekk ci juróomi continent yëpp. Tey Walfadjri dafa gën a yaatu ci ay bànqaas, dafa gën a am ay organes yu gën a jàppande yu ñu koy mën a jàppee. Ñi ngi addu fii, mais tey am na ñu nekk Amérique, Chimal, am na ñu nekk Amérique janub di ñu déglu. Am na tey ñu nekk tey Europe, ci maanaam réew moo mën a tudd, ña ngi fay topp déglu Walfadjri. Boo jëlee tey Asie, Arabie Saoudite, la ko wër yëpp ña nga fa, rawatina Afrique gii tey. Ci ñu néew ngay fekk ci Sénégal ci ay gox yoo xam ne Walfadjri yeggul fa. Man ñaareel fu Walfadjri yeggul, su ma sampee rajo rek damay wax ne jël leen, jël leen maanaam programme Walfadjri bi yëpp. Tey xam nga Oustaz Assane, ci baax ak Seydi Mouhamadul Amin ak ci njàmbaaram ak ci xereñam ak ci ñaanam la ñu Yàlla dimbalee ñi samp ñetti rajo. Bu ma ciy ubbi rek, Seydi Mouhamadul Amin laa koy ubbee, sant ko, gërëm ko ci lépp. Ndax bul fàtte keroog ba ma ñëwee ne ko man de damaa bëggoon rajo, maa yow a àndoon. Te xam nga waaj naa ko ay yoon di la ko wax, di waaj naa ko ay yoon. Ma ñëw nañ dem, ma wax ko ko, dama yéem Yàlla ci mbaax ak Sidi. Lu mu ca teg dafa ne ah, bàyyil ma jox la fréquence Walf 3 bi rek. Ma ne ko sëñ bi, yow li nga man mënuma ko, man damaa bëgg bàyyi ko ci suuf di yéeg par nànk, waaye nag départ ci asamaan sa di kii, man mënuma loolu. Bàyyil ma départ Kaffrine, su ma fa bàyyeekoo door a ñëw def benn Kaolack ba ma yegg see Ndakaaru, waaye départ rek départ Ndakaaru, sëñ bi loolu man mënuma ko. Mu ne ma kon danaa la booleeg ministre bi mu jàppale la ci fréquence bi nu mu gën a gaawee. Gis nga bi ñu déposé yàggul dara mu woo la ne nag ma woo ne su ma paree naa laajte bagage yëpp lu muy jar, moom mu financé ko. Boobu xol kenn mënu koo fay ci bëgg. Moo tax bi ñu demee tey rajo bi mujj samp fële Kaarang, foofu Walfadjri neexu fa, ak booy dugg Gambie yëpp neexu fa, mais tey fu mel ni programme Walfadjri bi yëpp lañ jël. Waaye tey ñooñe ñi ngi mel ni tey ku Yàlla xeñoon ab bis tey mu mujj maanaam commencé mën a gis, ñëpp a kontaan, ndax liñ doon ñàkk ci Walfadjri yëpp tey ñu ngi koy am ci Diina Ji FM bi nga xam ne tey ñu ngi ko def Kaarang. Xam nga Kaffrine tamit tey li wër foofa boo ko paasee rek rajo Walfadjri neexu fa, mais suñu rajo bi yëpp dafa jël programme Walfadjri di ko joxe. Même ba Kaolack nga xam ne Walfadjri ma nga fa, la muy leer leer terewul dama ne leen jël leen programme Walfadjri bi rek, ndax lépp delloo ko Sidi Mouhamadul Amin ci njukkal ko, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla ak tamit li nga xam ne tey bàyyi na ko fi. Kon daal Oustaz Assane, damaa xiir rek doon jéem a sof, waaye li ma doon jéem a sof yëpp sofu na ci ni nga ko ubbee ak ni nga ko tëjee. Amul benn lef buy jariñ lu dul ba rek wax nga ko. Li ma ca gën a neex nag mooy nañu bàyyiloo xel suñu mag ñi ñuy jël jàppee leen ñi ay mbër, ñi nga xam ne tey dañoo jàpp seeni tariqa wala ñu jàpp ne ñooy seeni sëriñ, bëgg a soppi seen bopp ay écurie. Lii loolu wax gi nga ko wax am na njëriñ lool. Loolu nag moom kenn sañu koo def fii ci Walfadjri. Li ko waral mooy Yàlla moo ñu xéewalee ki ñu santu liggéey bi moo ñu ko dàq. Boo ca dugalee lu ca bokkul ca saasa rek moom du jàll. Lum la sant moo la ko dàq. Bu la Yàlla mayee kilifa goo xam ne lu mu la sant moo la ko dàq nag, nii rek ngay mën a tegal. Kon nag loolu nga wax lu ama am solo la. Te gis nga suñ mag ñi ñuy tiitaroo, lu sa mag baax baax baax, kenn du la laaj résultat wu sa mag mu baax mi. Yow sa résultat lañ lay laaj. Fekkoon ne ñun Yàlla dafa ñoo dimbale, bu yowmal qiyaamee dafa ñuy laaj ñu ñu baax le, kon damay wax ne ñu ñëpp lañ texe. Waaye Yàlla nee na laajuma kenn ñi ngeen baax le, dama leen laaj yéen li ngeen baax le. Foofu la ñuy amee problème. Waaye fekkoon ne dañuy laaj ñu ñu baax le dëgg dëgg, Cheikh Omar Fouti nit ku baax la te ñoo ko moom. Dëgg dëgg Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul mag mu baax la te ñun ñoo ko moom. Dëgg dëgg Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Niass mag mu baax la te ñoo ko moom. Seydil Hadji Malick mag mu baax la, ñoo ko moom. Maam Limaamu, borom Canaba, borom Njaasaan, ponkal yooyu yëpp ay mag ñu baax la, ñoo leen moom. Waaye Yàlla neen duma leen laaj de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat. Xam nga fi ma xam ak yéen problème mooy walakum maa kasabtum. Kon nekk fii tiitaroo suñ mag ñi, te suñ mag ñi ñoom bañ leen di tiitaroo ñu ngi leen di tiital, loolu suñ gàcce la. Loolu suñ gàcce bu rëy rëy la. Tiitaroo mag meeg nangam ak nangam, te yow yaa ngi téye sa galalu cigarette, yaa ngi naan sàngara, bu la Yàlla baaxul yaa ngi mooy Yàlla di njaaloo, yaa ngi lekk xal li jàmbur, yaa ngi wax lu dul dëgg. Yow man ban résultat nga xamal sa mag bi? Xamul benn njariñ. Kon yooyu nañ ko bàyyi. Suñ mag ñëpp benn lañ xoon. Yàlla dafa leen a boole ci ñeent yoo xam ne néew na mag ñu ko boole. Suñ mag ñëpp la Yàlla boole tey ñoo bokk direct. Xaadimu Rasul, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Maam Alaaji Malik, Cheikh Umar Fuutiyu, borom Njaasaan, ñëpp suriyatun baxduha min baxdin la. Ñoom ñëpp koo ca dàq rek say maam am na fu ñuy dajee, muy benn. Ñaareel bi, ñoom ñëpp la Yàlla dimbale ñoo bokk tënkuwu ci menn mazhab. Ñoom ñëpp maliki yu na lañ. Amul menn mag ci mag ñii ma tudd ku ci jël ngiram Saafi'i yu wala imaam Ahmad wala Abu Hanifa. Ñoom ñëpp maliki yu na lañ. Waaye tamit Yàlla dajalewaat leen ñoom ñii ñëpp ci mag ñu tedd ñii.
Juróom-ñaari njàngin yi nekk ci alquran ñoo bokk ñoom benn njàng mi muy Warsh, di riwaayatu Naafi, ñoom ñëpp moom lañ jël. Amul menn mag mu ci jàng Xafs wala yeneen, ñëpp Warsh rek. Waaye gis nga tamit ñoom mag ñii ñëpp ma tudd ñoo bokk benn aqida, aqidatu imaamil Ashari yi moom lañ tànnoon. Yow nag boo bëggee teqale ñu bokk pas-pas, bokk ngir, bokk famille, benn deret, bokk benn njàngin, da nga sonn de, da nga sonn lool. Ñi nga xam ne ñoo xamul rek yore pas-pas yu oyof nga ciy mën a yóbbuwaale, te ñi koy def ñoom ñu ci bëri poñetam àdduna rek lañ ci bëgg. Da nga ciy dégg ku naan ko bëgg ko sopp diw nangam ak nangam, kii xoote maa joxe nangam, fekk na sax moom mooma di wax sax sopp diw, dafa sopp la ca poosu ña sopp diw mooma rek. Loolu moo ca bëri. Maa sopp diw fekk soppoo ci dara, ña ko sopp la nekk ci seen poosé moom nga sopp, bëgg ñu jox la ko. Kon nag na nit ñi yeewu, xam ne tiitaroo mag ñi duñu jariñ dara. La ñuy jëriñ ci mag ñi rek mooy ñu tënku ci seen njàngale mu leer mii, ñi bàyyi ñu fi, ñu jéem koo roy te romb lépp loo xam ne mooy lu bon. Yow nga fexe kenn ku ci nekk mag ma nga tënku, nga fexe ba nekk di résultat wu mag ma. Ku la gis ne hee, kii ku baax a ngi nii, julli waxtu yépp ca jumaa ja lay jullee mbaa jàkka ja, ca fajar ba gexe. Ku baax a ngi nii, lu mu la wax rek dëgg la. Ku juba ngi nii, du lekk alli jàmbur. Waaye boo melee safaan ba bay askanikoo ca mag mooma, yow ko boobaa mag mi mën na la ci, mën na tiitar, waaye yow da ngaa soppeeku tiitalam, te loolu jar naa daw. Kon point boobu nga fëgg lu ama am solo la, te yaakaar naa ne réew mi yëpp ñu ngi koy tawat, réew mi yëpp ñu ngi koy jooy. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Sant tamit mbokk yu baax yi, ndeysaan, ni jamono ji demee yëpp, ñi dagg seeni yitte ñëw fii tey ci plateau bi. Su ma tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Thiam mi nga xam ne tey mën nañ wax ne mooy sëriñ daara bi, moom mooy njiital daara ji. Man mi nekk ci daara ji sax mooy sama sëriñ daara. Kon moom mii ñu ngi koy sant di ko gërëm, fonk tafsir bi, at mu jot da koy jaral, bu amul ngànt mu dagg billet ñëw ànd ci ak ñun. Kon mi ngi nii tey ndeysaanam mu ñëw tombe, xam nga tey ren rek, daaw ak ren yëpp dañoo enregistré tafsir bi, waaye jotaay bi fekk na sonn nañu see ànd ak ñun ñaari jotaay jëm ba ñett. Kon moom tamit dañ koy sant, ndax dana fekkee na biñ mujjee tafsir, fekk na fekkee ne iftitaax bi, dana fekkee tamit tëjte bi, muy ñett. Kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm ci jotaayam. Sant tamit Maam As Njaay mais mu nga xam ne am na licence Arabie Saoudite la ko amee, di borom xam-xam, moom tamit Amérique la bàyyee ko ñëw ànd ak ñun. Gis nga ko tamit Alaaji Malick Njaay di ko borom kër gi fonkoon, lépp lu mu doon deflu ci loxoom la ko daan teg. Bu soxlaa nag mooy jëndi, bu soxlaa xar mooy jënd, bu amee ngénte wala mu am lépp cérémonie bu Sidi Mouhamadul Amin mos a def rek, dana tëjoog Alaaji Malick Njaay, jël lépp lu ñuy war a toppatoo teg ko ci loxoom. Alaaji Keeba Njaay noonu di xarit di soppe Sidi Mouhamadul Amin, fonkoon ko lool, wóolu woon ko lool. Ba muy jaay téere yi dafa ñëw ne ko rek loo ma kii rek, loo wax, wax ma loo ma sas rek, mu jënd yooyu téere yëpp maye ko. Kon moom tamit ñu ngi koy sant, sant Abdoulahad Diouf di suñ xarit, di suñ sopp, di conférencier bu mag a mag. Conférencier moom jar na sax dagg billet, ku ko fekkee moom da boo ko fekkee mbuum ak sa conférencier da ngay kontaan. Kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Tabaarakallaahu, Ibrahima Diallo noonu nekk tamit xaritu borom kër gi di soppeem. Fii bëri na fi luñ def Walfadjri yoo xam ne bi ko soxla, bi ko borom kër gi soxlaa ak kër gee mu nekkoon mu tabax fële ca Yoof, moom mii la commande noon bagage ya mu indi ko, te man moo ma ko waxal boppam. Ak Moussa Thiam ñu ngi fi, tabaarakallaahu, ak Abdoul Aziz ak Ahmed Sané mi nga xam ne mooy coordonné émission yi, Alaaj Dramé ak suñ mbokk yi bàyyeekoo ba Thiès di njaboot ak
Muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.